Bismillahi rrahmani rrahim. Wa aqimi salata tarafay nnaari wa zulafan min al-layl. Innal hasanati yuzhibna sayyi'ati dhalika dhikra lidhakirin. Daarul Xasanaat. Daarul Xasanaat di seen émission bu am solo buñ leen di digtal ci seen rajo bii di Xasida Online. Daarul Xasanaat di jotaayu waxtaan bopp des na ci fàttalente lépp lu jëm ci ndénkaanu mag ñi ngir mën a soññente ci sunu biir. Daarul Xasanaat da ngeen ko mën di am ci seen rajo bi di Xasida Online bis bu jot bu 7 waxtu ci ngoon demee ba tegal 30 simili. Daarul Xasanaat ngeen di ci ànd ak ndongali Abdoulaye Diop.
سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. صلى الله على محمد ورضي عن خديمه. Kon bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen a ngi ci seen biir émission Darul Xasanaat. Kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano ci rajo Xasida Online. Ci micro bi seen mbokkum taalibe ndongal ndongoy Abdoulahi Diop. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen balu àq te di leen balu àq. Ngi di leen jéem a dalal nag ci biir émission bi rek ci tomb yi nga xam ni moom leen fi doon jàngale. Te démb ñu jëloon ci tomb bu yaatoo yaatu boo xamante ni daanaka benn émission du ko dajal. Kon ñu fàttali tomb bi nga xam ni moom leen jëloon démb rek ngir sunu sang sunu sëriñ Cheikhul Khadim wax na ni nit mënees na ko pàcc juróomi pàcc. Bi ci njëkk nee na alal la, ak yaram, ak yax, ak jëf, ak ruu. Nee na bu doomu aadama yi faatoo, suñ boroom dana jël alal ja jox ko ña koy donn, ni leen bu leen ko ci gërëm, maa leen ko jox. Nee na jël yaram wa jox ko sax yi, jël yax ya jox ko suuf si, daal di jël ruuga ak jëf ga, jëf ja. Démb nag ñu jëlal bi nga xam ni mooy alal ji. Xat-xati jamono ak simili yu gàtt tax na ñu jëloon ci alal jooju def ci waxtaan, ngir moom sax gudd na guddaay boo xam ne mënta jeex, waaye tënk rek. Tey nag ñu war a jël tomb bi nga xam ne mooy yaram wi ak yax yi. Kon yaram wi ak yax yi, suñu boroom wax na ni doomu aadama bi bu faatoo, maanaam sax yi ak suuf yi la koy jagleel. Te Cheikhul Xadim andi ci firnde. Loolu li ci mën a jànge bari na, ndax suñ boroom moo ñu bind, melal ñu ni ko neex, tàmbalee ko ci toq ndox, defal ñuy suux, defal ñuy yax, defal ñuy cër, ñu nekk ci barab bu xat boo xamante ni jàpp nga ni sax luy dund waru fee mën a ne. Mu nekk fa ba heure bam ko soobe, mu ñu fay dundal, di ñu fa aar, di ñu fa sàmm te kenn fekku ko ci yërmandeem. Mu jekki ba jamono ja nga xamante ni jàpp nañ war na ñëw ci àdduna, mu génn ñu, ñu nekk fii, mu boole ñook ay wayjur, boole ñook ay dëkkandoo, boole ñook diine. Waaye li ñu gis tey mooy boo ñëwee ci àdduna ba toll na nga xamante ni suñ borom namm na ko, nga jot say at ba doon mu kallaf, mu digal la tere la, li ci ëpp ñi ngi ci càggante ba tere ya ci leen ndaw jëm, lim ñu digaloon lépp ñu wan ko ginnaaw. Ba tax loolu ci yërmandeem muy yebal fi ay yonent, bind fi ay téere, di ñu wan ay misaal, waaye nun jëfewuñ ko, am jëfandikoowuñ ci sun xel ba mën a ràññatle lu baax ak lu bon. Jamono ji fiñ toll, lu bon moo gën a siiw, luy safaan moo gën a wér, Li nga xamante ni mooy jëm ci lu bon rek mooy li nga xamante ni ci lan daw jëm. Liy dëgg, li nga xam ne moo nuy aar, li nga xam ne moo nuy musal, ñu wan ko ginnaaw. Ba képp ku la koy wax sax nga def ko noonu, jàpp ne ku bari wax la, wala jàpp ne kuy mettital sa dund la, wala jàpp ni kii kat ku iñaan la, ndax lim lay wax toujours da nga jàpp ni lu metti la, ndax dafa safaanoog sa bànneex. Yaram woow yi nga xam ni suñ boroom mi ngi ko daal, maanaam war ko jox dong sax yi ak suuf si, nun ñu jàpp ko di ko defar, di ko modèle niñ bëggee. Nga gis neen ñi ngi koy ëf, maanaam dem ci li ñuy wax ay palestre, di yëkkati ay poids, di wut maanaam tonnes yu bari, maanaam li ñuy wax ay kilos yu bari ci saw yaram. Ba nit ki boo ko gisee sax léeg-léeg da nga ko ragal ci jëmmam, te lenn waralu ko lu dul moom moo ko ni def ngir gën a bëgg a wanewu. Ñu naan kii kat physique bu baax la yor, wala sax léeg-léeg ñu jëmee ko ci safaan, maanaam dem ba sax ci mbiri làmb ak yu ni mel, ak mbiri yoote wala mbiri agression, tax ñu yar yaram woow yi jëmewuñ ko sax ci jaamu Yàlla. Ndax bu doon ni yaram wi kat dañ koy wutal doole ju baree baree bari, muy peese lu baree baree bari, ndax ngir mën a taxawal farata yi Yàlla yi, maanaam julli yi, wala ngir boog boo wooree mën a am kàttan, loolu du ñëw ci fekk. Nun dañ koy jël rek ngir damu ci, ngir wane sunu jëmm, ngir wane sunu ponkalaay, waaye fekk ruuga ma ngay saw, ruuga ma ngay woyof, ruuga ma ngay wopp, amut lenn lu ko xettali. Ndax yaram wi ak ruug yi niñ lëkkaloo, lépp lu dundal yaram wi, muy bànneex, muy lekk, muy nelaw, muy noflaay, muy mer, yooyu day làppal ruug yi, di ko feebarloo ba daanaka lam waroon a xam lépp dootu ko xam. Kon yaram ruu dugg ci biir yaram, mu mel ni dañ ko tëj kaso, te li koy génne mooy di xalaat sa démb, di xalaat sa ëllëg, xamoo kañ la, xamoo fan nga yam, xamoo li nga defagul nangu nañ ko, xamoo safaan yi la rëcc la jéggal nañ la ko. Loolu mooy dundal roogi, nga koy xalaat, di ko rafetal, di ci toftal lu baax. Ni ñuy taarale yaram wi dem na ba ci, bu dee sama mbokki jigéen yi ngeen jéggal ma, maanaam yaram wi ni ñuy def mooy dañuy njëkk a lancer défi suñ boroom, xamal ko ni ko kat nii nga ñu binde woon neexuñu, noo ngi koy def ni nga xamante ni noonu yi lañ waroon a mel. Xool ni bu dee nit ku ñuul muy ku jigéen, la muy njëkk a def mooy der ba da koy xeesal ba mu weex, karaw ga da koy yokk, xeef yaag yéene da koy yokk, weeyee da koy yokk, lenn lu ne mu def ko ci yaram wi, ba boo daje woon ak moom tey jii dootoo ko xàmme. Jëlele na soppi giñ koy soppi, waaye dootuñu ko sang, cër yëpp dañuy nekk ci biti, te li ñuy sol lu seer lay doon, waaye dootu sang seeni cër. Bu dee sama mbokki góor ñi, yéen it ngeen jéggal ma, waaye noonu rek nu it la ñuy doxale. Bu dee góor gi moom it sàngatul ay cëram, pantalon bi muy sol da koy takk ci woomam, fenn fu ne ci yaram yi dana ko bënn di takk cay jaaru. Rawatina loolu léegi dañuy koo ci gis ma nga baram bopp ba, nee na dalay wax ni la kat maam Cheikh Ibrahima Fall la ciy roy, te boo demee ci seen biir xol yooyee, maanaam Bob Marley ak kuréelam moo ferenkulaay ci biir xol ya. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ku koy roy da nga koy roy ci jëf jëm doon nekk woon, ci liggéey ba mu nekk woon, daan jaamu Yàlla, di liggéeyal Serigne Touba, lu mu am jox ko, waaye nun lu am dañ koy denc. Mbubboo maam Cheikh Ibra fu nu wootee ci mbirum Serigne Touba ñu des ginnaaw, boo jigee naan maam Cheikh, maam Cheikh, fekk yaa ngi koy tooñ, yaa ngi tooñ sa bopp. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel te xam ni yaram wi moom lépp loo ci def ma ngay jeexital ca ruuga, te ruuga bu ñëŋut jëf ja du set, bu jëf ja setut, maanaam te ñaar yooyu la suñ borom soxla. Li ci des moom daanaka li mu la wax ne la suuf seeg sax yi la koy jox, ñooñi nag la ñuy jëfandikoo, daanaka jarul di yar, jarul di yafal. Léegi nit ñi daanaka dundatul te ñuy yafal, boo yafalee nag faw rek nga daan dara, te la ngay daan mooy sa safaan, mooy li nga xamante ni moo lay lor. Kon nan góorgóorlu ci li nga xamante ni moo war a jaaxital ci sunuy ruu, muy sunuy alal ak sunu yaram, fas yéene ci def li nga xam ni moom la suñ borom namm. Ndax yaakaar naa ni kala ñongaloon sàkk la ci loo xamante ni laajoo ko ko woon, newoo ko bind ma, mu bind la am num la melal, noonee da dëppoo naag condition ak fa ngay dund, dëppoo naag la nga fi war a dund, dëppoo naag la nga war a jëfe. Ndax ñi ngi lay nettali ne la de Seydina Omar Ibnul Abdul Aziz bi nga xamante ni soobagut yoonu tasawuf day, boo ko mosaan gis ku am jëmm la, ku am yaram la, ba ceinture gi mu daan takk da daan nuur ci biir yaram wi doo ko gis. Waaye bam sooboo yoonu tasawuf day, maanaam seen bu la rombatee, waxuma la ceinture gi waaye faar yi sax da nga koy mën a wàññi. Loolu nag kon lu jar a jànge la, xam ni sunu yaram wi Waruñu koo jiital, maanaam mu jiital ñu rek ñu topp ci ginnaawam, li mu bëgg ñu koy def, nga xam ni lekk ak naan dong lañ ciy def, bu noppee noppalu tëdd nelaw, roy ci kii yi nga xam ne bàyyi ma yi nga xamante ni nee naa leen ku leen roy ñoom ñu ëpp loo demin, ndax ñoom kenn togg leen jëf te doomu aadama dañ ko togg jëf. Ci xisatam ba tey jëlaat ci exemple sunu sang Cheikhul Khadim rek doy na ci sëkk, nga xool ko ca njàmbaar ga, ca fitwa, ca jaamu Yàlla ga, ca namm gam namoon suñ borom subhanahu wa taala, ca namm gam namoo liggéeyal wasila muy sayyidil awwalina wal axirina sayyidina Muhammad, ak fitwa ak ñi nga xamante nim jonkonte tubaab bi ba daan tubaab bi, daan nooni doomu aadama yi muy bakkan ak seytaane ak dunya ak bànneex. Te boo ko masaan xool buñ la waxee ni la moom daanaka 50 kilo mësu caa yegg, loolu kon dana doy ci ni maanaam aw yaram taxut jàmm Yàlla màgg, doon ponkal taxut a yor ruugu rëy. Kon nañ yar suñu bopp, yar sunuy cër, yar sunuy yaram, ba nga xamante ni li nga xamante ni moom moo ñu fi andi muy jaamu Yàlla dinañ ko mën a def kem la suñ la ruuga yittewoo. Waaye yar soo yaram koo ji gis daanaka noppalu rek lay man, ndax lim yor diis na te moo ko yóbbu boppam. Loolu lu jara sàmm la, lu jara lijjanti la. Kon nag ginnaaw waxtu yi dañoo dab te tomb bi di tomb bu yaatu, ngeen teg seen baaram foofu rek. Xanaa ñu fàttali li nga xamante ni moom la ñuy jàngale, muy sunu sang Cheikhul Khadim wax na ni doomu aadama juróomi pàcc manees na ko koo def. Nee na benn bi alal la, ak yaram, ak jëf, ak ruu, ak yax. Nee na doomu aadama bu faatoo suñ borom day jël alal ji jox ko nag ña koy donn, ni leen maa leen ko jox, bu leen ko ci gërëm, jël yaram wa jox sax yi, jël yax ya jox suuf si, daal di jël jëf ja ak ruuga. Kon nag ma jikku leen lenn ci ki suratul ki Xuratul Ayni bu Seydi Sëriñ Souhaïbou Mbacké, muy téere bu sell boobu nga xam ne daanaka lépp looy wër ci diine da nga ko fekk. Kon ma baaxee leen li nga xamante ni wax dëgg Yàlla jàpp naa ni mooy njëlbeenu lépp, muy liqaam ci julli. Ndax léeg-léeg wax dëgg nga jullendoog sa mbokkum jullit, sa mbokkum taalibe, waaye liqaam ga muy def daanaka dana yéeme ba da nga naan cell rek liqaamaat ci suuf. Te it dana bokk ci boo doon jàngale xëy na sa moroom wala koo xamante ni mag na la te am na loo xam ni doo ko mën a wax, xëy na bu fa gone jegee da nga ko woo ni ko kaay ma wax la ni ñuy defee nangam. Ndax am na ci ñoo xam ni boo leen yeddee ci mbir yooyu dañuy jàpp ni da nga leen a yab wala yu ni mel, te fekk laabire nga ci jublu. Ndax it wax dëgg Yàlla mu kàllaf ku mënta liqaam gëw ma ni da nga mën a yeggale la ca biir julli ga. Ndax li ñuy wax ni rek diinu nasiha, diine yéwénante la. Kon nag lii daal moom mënta ñàkk ci julli mooy liqaam, ñu teewlu ko, ndax liqaam nee naa leen dañ koy maas. Kon kuy war a julli war a liqaam da ngay wax maanaam allahu akbaru, ngay wax allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala falaaxi, xad xaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Maanaam ma baamtu ko, da nga naan allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan rasulillah, hayya ala salaati, hayya ala falaaxi, xad xaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Kon nag ñoo ngi jéggalu bu baax a baax képp koo xamante dégg nga ci wax ji lu ñagas, lu lay merloo wala luy yëkkati sa fitna, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, di leen xamal ne suñu yéene liggéeyal Serigne Touba weesu na foofu. Li ci dëng rek ngeen xam ne sama matadi la. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax, di ñaanal ñëpp suñu borom yërëm jullit ñëpp, jéggal jullit ñëpp, bi jaay Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Muridina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.